Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte janowaat ak yéen tey ci seen émission mag bii di Samp Ndënd. Di nuyu ñi ñuy bàyyi xel fii ci réew mi, mais di nuyu itam ñi ñuy bàyyi xel ci bitim réew, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen xéewal. Émission mag bii di Samp Ndënd sàjjeeti na ci ni muy ñëwee rek saa su ne rek. Tey ñu dalal ci ki nga xam ne mooy Boy Jabaas. Boy Jabaas di xale boo xam ne yaakaar naa ne def na ay preuve am ci làmb ba kenn dootu ko laajteeti, muy xale di ndaanaan nag, prouvé comme ay moroomam, macha Allah, gëm boppam. Tey mu war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Jacob Balde. Wax naa ko bërki dem bi ma jëlee Jacob. Jacob di mbër moo xam ne mbër mu ñeme la moom tam, bokk ci keppaaru Ama Baldé, ndax boo nee Jules Balde sama baay la, waaye Papa Balde sama baay la, Pathé Balde sama baay la rek, doy na jàmbaar. Waaye loolu lépp doyut. Loolu lépp tax doyul mooy tey doomi mbër yàgg na fee nekk doomi mbër te du ub làmb. Kon moom it mu prouvé moom it ba yegg ci fii, làmb boole leen muy ñaari xale. Dieye Production tëgg ko, ànd ceeg Abdoulahat Ndiaye l'infatigable, Abdoulahat borom Kabbu Gay, Abdoulahat nga xam ne mooy l'ambassadeur de Guinaw Rail, Abdoulahat bi nga xam ne saa boo gisee muy dem ci lu baax lay dox, ànd ceeg Dieye Production nga xam ne Dieye moom dama naan c'est un monument. May ñaan journée boobu Yàlla def ci jàmm. Li ci doy waar nag mooy ñu tuddee ko kenn koo xam ne yaakaar naa ni bi mu duggee ci presse yàgg na yàggul, ñu gën koo xam ci aspect bi nga xam ne mooy côté social. Muy deuxième édition, ñu ne dañuy sargal Fadel Dakar Buzz social ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def jëmale ko ci maladie, di xuus ci ndox yi, di jël ay ceeb di ko jox néew doole yi, bonne volonté yi di ko jàppale. Kon mi ngi sargal Fadel Dakar Buzz mu nekk le 13. Ma jëlaat lépp ak raaya beeg lépp jox ko particulièrement sama DG bi nga xam ne moom mooy Amadou, nga xam ne lépp moom la. Fadel mu ne fees ba nit ñi di ko bàyyi xel ba koy tuddee ay drapeau, du kenn ku dul DG Dakar Buzz. Di ko nuyu bu baax, di nuyu ki nga xam ne tam moom mooy Bekay bu Géejawaay Info, di suma xarit, nit ku baax, di liggéey liggéey bu am solo, moom it nekk Géejawaay Info, di suma xarit. Di nuyu Issa Bekay, maa ngi lay nuyu, di wax drapeau bi sa drapeau la, muy le 13. Dalal nan Jacob Balde, dañuy dalal ki nga xam ne mooy Jabaas, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Ba
Waaw Fadel, maa lay fay, di la wax bienvenue. Maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméraman bi, di sant sama pap, di sant sama yaay. Waaw, di jaale sama mbokk yi séeréer saafee ni sama nijaay jóge na fa temps yële passé, muy Cheikh Thiandoum. Maa ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale sama bopp, di jaale sama papa, sama tante gaañu na temps yële passé, di ko jaale waa jiñaa gi. Waaw, di ko wax ne na muñ, àdduna noonu la, parce que lu Yàlla dogal lu nekk daa nekk lu gën. Maa ngi koy masawu coono, di ko jaale sama papa, di ko jaale sama rakk yi ma bokkal benn deret, maa leen koy jaale bu baax.
Xanaa da ngaa tiit, yaa ngi jaale rek, looy jaale nii?
Non, c'est que dama def interview temps yële passé, avant loolu, après loolu ma fàtte woon ko quoi. Waaw, te dafa waroon ma wax ko, parce que man su man nekkee ci làmb, sama tante daf ma ci daan jàppale. Kon bu demee fekk ma am combat it, bu ñu amee interview dañ ci war a wax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Boy Jabaas, ñaata combat?
Man bëre naa 13 combats.
Ñaata victoire?
Am naa ci 9.
Ñaata défaite?
4, benn sans verdict.
Kan ak kan la daan?
Man Fourière moo ma daan, Fourière bu Grand Yoff ak Diaw 2, Pape Mbaye bu R100. Fourière nan la tudd man.
Nit di daane nga koy fàtte.
Waaw, non, man yooyu dadul défaite quoi.
Du défaite.
Non, daf may leer ne képp ku ma daan maa la mën.
Nit bu nga bëreeg nit mu daan la, nga ne yaa ko man. Man daal Boy Jabaas tam léeg-léeg mbër yi nekk genre def genre dimbala quoi.
Déggoo li ma la, combat yi may gën a xeeb, ñi ma war a daan ñoo may daan, ñi naan dañuy rey Joobaas, Joobaas ñoo ñu lay rey.
Man mbër mu mag tey buy ràññee tey nga daan?
Ban mbër bu mag ci làmb ji, ci bëre dóor wala bëre dóor? Ay Boy Jaxaw maa ko daan, Boy Jaxaw bi dóor George Bush keroog, daan naa ko.
Ci duggee doo tur doo dóor boobu loo ko ci tuddee bu sëñ lay dégg.
Non, sama waay la nag, xamante nañ bu baax, maa ngi jégalu ci wax bi, dégg nga.
Jërëjëf, noonu la nuyoo. Tey nga war a dajeek Jacob Balde. Jël mbër mu mel ne Jacob Balde ak keppaar bi mu bokk, bokk ci keppaaru Ama, bokk ci keppaaru Jules Balde, Jules Balde di bàyyam, est-ce que yomb na?
Non, méttiwul, ah, méttiwul, parce que Ama la mu liggéey ba mu toll fii, yaramam moo ko yëg. Jules Balde la mu liggéey ba mu nekk papa moo ko yëg. Moom tamit dafa war a liggéey, parce que li ñu boole mooy li ma ko waxee temps yële passé, dafa manqué adversaire, mu am problème adversaire moo ñu boole, parce que booy boo ma jox sama morom day rasu, moom tamit noonu, loolu rek moo ñu boole.
Seetaan nga diggante moom Mbagnick Kaïré?
Mbagnick Kaïré seetaan naa ko bu baax, mais Mbagnick nga wax, mais kii Joobaas la de.
Jacob dafa doy waar de.
Non, ragaluma loolu. Jacob amul lenn lu muy andi ci làmb ma xalaat ko.
Barki dem de bu ma ko jëlee def ma ne man duma wax, damay bàyyi ba bis ba ma ñëw jëf wan ko ne maa ngi yow du combat.
Moom xam na ne man du ma mbër buy wax. Bu ma newoon mbër buy wax, romb naa fii bu yàgg, mais dama naan patt noppi. Ñun séeréer saafen la, ñun dañu yar. Xam
Non, wax ji nekkul wax buy déstabiliser, c'est-à-dire wax mooy dafa jàppale fi ne nii wax ju mënta bari, jëf la gën a xaar ci yow tey jii nga ñëw mu defal la bagage.
Non, man na ko wax nii rek, mais dama xam ne defal ma bagage yombul de. Jëmm ji nga gis ak jëmm ji ñëw géew ba, yàlla ak yàlli la.
Da ngay soppaliku wala da ngay sekki wala lan la?
Non, du ma sekki, mais ci sama jëmm bu ma sumee koo taxaw, mu sumee ko taxaw, dina bat science ci xel mu sell bi.
Man de li ma jaaxal keroog, Jacob maak Seydou bi ñoo ko jëli woon, mais keroog ñoo ngi ko fekk mu sol benn jàllaa bi, mais man damaa tiit, dama koo jaawale ak Ama Baldé sax.
Non, ragaluma loolu. Nu mu gën a duuf gan ma arrangé. Man bu may bëre koo xam ne maa ko uppa, damay am problème. Mais su ma sañoon, su may bëree, damay bëre koo xam ne tey jii moo ma upp quoi, ci laay gën a gëm sama bopp. Mais su ma ko uppee nii, leer ma ne ñëpp nee nañ maa ko uppa, damay naagu. Mais nu mu gën a duuf gan ma arrangé, parce que naa ko jox cër.
Ba Jacob bàyyi géew la de.
Non, man dama di ragalu géew. Man li ma ràññe bëri na de. Laa ilaa li ma dundul làmb, Jacob dundul xaaj bi moom.
Jacob judd, Jacob ki daa judd fekk ngeem la ci kër gi di.
Man ki jur sama yaay mbër la woon, Moussa Doole bu kiñaabu moo jur sama yaay. Man dama laal rek feeñ ci làmb cosaan. Moom làmb koñ la feeñee, man làmb cosaan laa feeñee. Dañuy béy ba nawet bi jeex, ñu samp cosaan, dugub yi tuural dëkk bi. Man foofu laa feeñee. Bëri naa fi 2 at mosuma daanu. Ñëpp képp ku ma xam xam ne foofu laa jógee di bëre di daan. Ba làmb duñu dugaat suñu dëkk, ma ubbiwaat ko fa di fa tëggaat làmb ba yàlla suturaal ñu am booy yi ñëw sama ginnaaw. Yàlla def man may bëre di dem, andiwaat turu dëkk bi. Waaw, jo.
Daa mel ne boo jógee waa Jobaas lay topp.
Kaar yëpp, dëkk yëpp, ma limal la. Saangi daf may topp 100%. Kisan sama mafia bi neefoo dañuy ñëw. Yaa ngi dégg Mbomboy, Ngol Fañe, ah, Ceewo, Kiren, Banja, Kisan, Sipan, Jes, Palam, Palam Rock, Palam Coyaan, Seesen, ah, ñoo ñëpp dañuy ñëw jàppale ma ak kiñaa bu 1, kiñaa bu 2. Baabu Naar Seck kooku day fay kaar jàppale ma, day fay ay ñaari kaar pour booy ñëw, parce que suñu foofu yombul quoi. Waa ciki yëpp, man tund Joobaas, séeréer saafeen yëpp dañ may jàppale, ñëpp dañ may jàppale.
Nan ngay waajee nag le 13 ci wàllu xeex ak bëre? Ndax xam na ni tam mën ngaa bëre, mais xeex bi da xaw naa des, bëre bi nga gën a privilégié.
Nee ko ku ñam pasi ñam dayu bee xam ne du benn. Loolu tax ma ne ko su xeexee ma bëre, bu bëree ma xeex.
Bu xeexee nga bëre, bu bëree nga xeex.
Waaw. Déggoo li ma la lu mu foog dafa amut. Wax naa ko bële paase, na xam ne amul ngaaka. Mën nañu wax séeréer quoi, mu jàppee ma Kamon Town. Nee naa ko village laa juddoo, yaroo town, du ma ngaaka.
Non, moom bu la jàppee ngaaka daa xamul àdduna, waaye ku la wax xam ne booy Jabaas sore naa ngaaka. Tey jii lan ngay wax tam ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ci bis bi, ndax bis la boo xam ne tey soxla nga ci jàppale aussi?
Waaw, maa ngi santaat bu baax, di la santaat bu baax, di santaat sama patron Ousmane Fall, di santaat sama patron Ousmane Fall, parce que combat bi bu taxawee grâce ak moom moo dox ci lépp ba mu mat. Kon Ousmane dama koy woo mu ñëw jàppale ma bu baax ci combat bi, mook jabaram Fat Sarr, Ousmane Fall ak jabaram Fat Sarr. Comprendre nga? Di wax suñu maire bi, suñu monsieur le ministre Alioune Sarr mooy suñu maire. Waaw, di ko wax félicitation, parce que suñu dëkk nekkoon na dëkk boo xam ne bëri woon na ñu ko doon xëccoo. Tey jii yàlla moom la wooluwaat, tegaat ko ci kanamam. Ñoo ngi koy ñaanal, xam nga, mu nekkaat njiglaayam ba lu mu bëgg ci dëkk bi mu am ko, te mu nekk loo xam ne lu gën ci nit ñi la, nit ñi gën ko soppaat teg ko fi. Comprendre nga? Maa ngi woo monsieur le ministre Alioune Sarr mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax. Ismaïla John maa ngi koy woo, DG président maa ngi koy woo bu baax. Aliou Niang maa ngi koy woo bu baax. André Thieo ay yab googom, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci. Babou Naar Faye, Moussa Ndaw Sange maa ngi koy woo, Grand Lay Prési maa ngi koy woo, ñoom Mamadi, ñoom Madiaye Grand Standing, xam nga, maa ngi koy woo bu baax. Modou Diom Kisan si, Modou Diom Sipan maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci combat bi, ak groupe mafia bi, Afia Décor, Maxi Décor, xam nga, ñoom Bamba social, xale yi jigéen yëpp yu nekk ci sam fan club 100% Boy Diobass maa ngi leen di woo, ñoom Papu, ñoom Koroma, xale yi jigéen yi moom su ma limee tur rek damay juum. Maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. Sama gars yi nekk Dakar, ñoom Yoro Dia, ñu ñëw jàpp ci combat bi, Lamine Ba, ñoom Mamadou Anne, Sama gaay may àndal Ibukum, ñoom Omar Ndiaye Rëbës, comprendre nga? Maire bi may añee, maire Chali, daf may jaay benn pala, may ma benn pala.
Boo war nga ko da nga koo jàppale ko gërëm.
Non, comprendre nga bu baax. Daf may jaay benn pala, may ma benn pala. Ay ñoom Yoro Diagne, ñoom Daaw Fay, ñoom Maam Siis Lak Junior, sama gaay yi nekk port, ah, ñiy jaay bale, ñoom Xaadim Bamba Touba, ñoom Ali Ndaanaan, Zal Ndengeleer, su lay fay, ñoom ñëpp.
Mais teel ngaa gërëm de.
Non, damay woote. Non, damay woote, mais souvent day ànd ak gërëm parce que dañ ciy sonn. Suñ seen fitness club, maa ngi leen di gërëm bu baax. Fa laay entraîner. Coach si Sidaat yi daf may teg lu métti, mais xam naa ne sama ndam rek la soxla. Day métti trop, damay jóge école continuer salle. Comprendre nga, suñu waa écurie.
Actuellement ñaata séance ngay def?
Man ñaar rek, parce que man jàppale bi dafa des quoi. Man ci chantier laay nekk di dóor marto ba heure entraînement dem, ma dem entraînement.
Fooy takkee, jabaas wala fii ngay ngemb?
Joobaas laay takkee, yéeg APS ñëw, kaar yi dar. Comprendre nga bu baax. Sa waaye sama dara yombut.
Jacob ak lay seetaan, loo koy wax?
Di wax gaay nañ ñëw jàpp ci combat bi instant yi, parce que instant yi jeexal naa takk. Barki Alxuraan, jeexal naa takk. Instant yi lépp lu ma am dama koy lijjante. Booy bi may toogal ci mukaay, Moustapha Jamilu, sama rakk, Yàlla na ko Yàlla jàppale, parce que instant yi nii joxuma ko dërëm, mais mooy jël moyenam di ko def ci man, te dafa yomb. Tey jii nii mel na ni ku ma bokkal benn deret, kooku aw ma fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Sewru Fall, suñu ménageur, mënatuma wax sax ménageur, suñu pap day jàpp ci ñun, suñu waa écurie, coach Massamba, ñoom Grand Wagan, coach Ndoy ak yeneen coach yëpp, maa leen di bégge. Suñu waa écurie, mbër yëpp, su ma limee tur damay juum. Ñu ñëw, xam nga affaire bi, ñu jàppaat ko fataban yataban yabaax rek ñu daas.
Loolu lu mu?
Dara du la dal ci li ma wax, boo ko leemoo rek tous.
Waxaatal li nga waxoon.
Fataban yataban yabax rek nga daas, dara du la jot.
Loolu pour man la wala pour Jacob?
Non, loolu ci afia bi day dalal ñëpp quoi, ku nekk da ngay am jàmm.
Sa digganteeg Abdou Lahad Ndiaye.
Abdou Lahad Ndiaye, c'est la première fois ñu jàppante, mais nit ku respecté parole am la, parce que nit ku nekk li ngay wax ak moom, moom ngay rempli. Man yàgg naa di bëreel ay promoteur, du ma ne lii, du ma ne laa, mais man moo wax dëgg si Yàlla, gis naa sama bopp ci moom, parce que macha Allah, kàddoom du ñaar quoi. Lu mu ma wax rek loolu la ñuy def, te wax ji bëriwut, buñ ne lii mu ne lii.
Sa digganteeg Dieye production nag, nga xam ne Dieye moo ne ci ginnaaw.
Waaw, c'est la première fois tamit Dieye, yaakaar naa li ma wax ci Abdou rek laay wax ci moom. Waaw, parce que bu melul woon nii, Abdou du mel nii. Waaw, yow tamit ñoo lay remercier.
Ca laa jëm, drapeau bi ngeen di bëre, drapeau Fadel Dakar Buzz social. Mère Binta Faye day ñëw, ma ne ci lancer un appel: bépp malade bu Dakar Buzz ma sa jàppale ba nga jóg ci kàttanu Yàlla, ñi ngi la ciy woote, di nga ñëw yendoog man sama kër ba ngoon, ñu ànd dem esaat. Loolu message la boo xam ne maa ngi ko ci lancé, di ci woo képp koo xam ne rek Dakar Buzz teg na la loxo, jàppale la ba nga mën a am tawféex, ndax tawféex suñu borom a koy joxe. Nga ñëw soutenir ma ci bis bi, ndax sargal Fadel Dakar Buzz social ci liggéey bi muy def ak tuut ci réew mi, moom lañ ko bëgg a sargalee. Naam, defagul fi lu jar sargal, waaye Abdou Lahad dafa baax. Bii deuxième édition, ma ci woo tam bonne volonté yi nekk fépp, ñi nekk Sénégal, ñi nekk Europe, ñi nekk Amérique, fu waay nekk rek maa ngi la ciy woo. Di ci woo sëñ Assane Fall nekk ba Parcelle. Assane, maa ngi la ciy nuyu bu baax, di la ci woo. Loo fàtte?
Non, sama mbokk séeréer saafen yi nekk ci Petite Côte bi, ku mel ni waa Paaki, Abbas Paaki daf may jàppale ci combat bu baax. Waa Dugar, ah, DJ Gibson Top FM, ñoom ñëpp dañuy jàpp. Sista Sala, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci sama combat. Yaa ngi dégg, waa Yeeba, waa Semkeej, waa Cigi, waa Dugar, waa Buuxu 1 ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci. Laay Dugar, Moussa Ñeex, Jaabira, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci samay bagage. Gars yi dañuy sonn.
Léegi drapeau nag?
Non, day nekk drapeau boo xam ne foog mu am tuuti yërmande nag, parce que nitu social nga quoi. Waaw, mais lépp ci fair play la, te gëm naa ne ci bëre lay jeexee, incha Allah. Bu dëggalee boppam daal, dinañ bëre, dina neex, parce que moom nga mérito.
Lan ngay wax tey supporters yi nga xam tam ñi ngi lay topp tey, war a ñëw ànd sa côté ak Jacob Baldé, ndax ku ne xam ne Jacob moo lay dajal làmb soxla ba kanam ci fair play, ci waxtaan, ci jàmm ak salaam? Tey lan ngay wax?
Man ci sama supporter, xam nga, wax ci li nga bokk dafa neex. Sama la man ak ñoom, te sama supporter ñooy supporter yoo xam ne bu ñuy jóge dëkk ba, comme ñuy dem ngénte, dañuy sañ si sol lu rafet, barki Alxuraan. Kaar yi sax duñu yéeg ci kaw, ñu déroulé cinq car, mais duñu yéeg ci kaw, dañuy ñëw toog, xamuñu xeex, xamuñu dara, seen problème. Kon xam nga ne ñooñu noonu du ñu def ci violation. Bañ na ko ba sama supporter ku ci ñëw stade du sol cara.
Da ngay sol sañse lu rafet, muy góor muy jigéen.
Sama drapeau de, bëgguma kenn di ñëw di sol ay plastique, ay carax. Nañ ñuy sol yëre yu baax, ku mën sol sax trois pièces baax na.
Sa gaay nañu xool, nañ ñëw jël si gaay, dinañ xam ne gaay, sama gaay ay gaay lañu.
Et puis li ma ciy lancé mooy que ni ki Yàlla def mu am ndam, soit mi yow ndax yaa toog, soit mi Jacob Balde, kenn ku ci nekk Dakar ba dina la fekk ci gox ba nga nekk, waxtaan ak yow, présenté Dakar, présenté drapeau bi. Xaw ma nag Jobaas laa jëm, xaw ma Pikine laa jëm.
Non, boobu dañuy ñibbi village parce que Dakar moom doy na quoi. Waa Port Mol 1 ñoom ñëpp maa leen di sant, transitaire yëpp, waaw, ñu ñëw jàpp ci affaire yi. Waaw, du ma lim tur nag, mais transitaire yi ne port gàlle bi ma dëkk, ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp ci affaire yi.
Looy wax Jacob nag, sa kàddu gu mujj mi ngi lay seetaan.
Waaw, na xam ne ku ñu tuddee drapeau bi ndaanaan la, te gëm naa ne nekk ndaanaan moo tax mu jël sama avance, man tamit nekk ndaanaan moo tax ma jël avance am. Bu mu dellu ginnaaw, Yàlla defal ñu jaamu, wér ak tal ba bés ba, xam nga ma rempli sama contrat, Yàlla may man tam ci kawam bi jaay Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz Social. Di ci woo tam suma doomu ndey, suma jumeau Pape Niang. Maa ngi la ci woo, sargal Fadel, sargal nanu Pape Niang, ndax kenn ku ne xam ne sama diggante ak yow, ngay nit ku baax, nit ku social. Waaye itam li may wax rek, képp koo xam ne daal Dakar Buzz, waxuma Fadel, Dakar Buzz defal na la teraanga rek, ñu ngi lay woo ci lii, ndax sargal Fadel mooy sargal Dakar Buzz. Jëlaat naa drapeau bi li muy rëy rëy, jox ko ki nga xam ne moom mooy équipe bu Dakar Buzz, teg ko ci loxol DG ki nga xam ne mooy Am Samba Omar Hamza Seydou Lamine, damay lim tey ah Muntaga Mouhamadi ba ci Jibi ah Souleymane Hamadi, ñoom ñëpp tey jii ak Samba Golore, ñoom ñëpp rek équipe bu Dakar Buzz. Ngoone bari naan macha Allah, ku lim sox doo matal. Di liggéey jëm nuyoo bi teg ko ci loxo jigéen ñi, góor ñi teg naa ko ci loxo képp koo xam ne rek yaa ngi gàddu caméra. Drapeau Fadel Dakar Buzz Social le 13 février dana mel ne ba góor jaay mbaam yi noppati du def. Dieye Production yaa dugg ci géwél yi, dootoo ko defati.